Jërëjëf mbokk téléspectateur yu Télévision Futurs Médias, tey gaawu 14 ci weeru octobre atum 2023, ñu ñëw ci xibaaru digg bëccëg gi. Benn waxtu teg na 8 simili, di jégalu ci yéex a tàmbali gi. Dinañ li gën a fës ci xibaar yi, dinañ waxtaanee tamit actuellement nii fële ca Assemblée nationale, di bérébu ndaw réew mi nga xamante ni ñii di député yi ña nga fa. Ab séance lañ leen daal di woolu tey jii ci suba si, ci bu 10 heures jotee ba léegi ña nga ca. Li ñu fas yéene waxtaan, dinañ ci ñëwaat ak ki nga xamante ne mooy suñu ndaw bu ñu fa teewal di Al Assane Ba. Dinañ waxtaanee tamit mbirum immigration clandestine ak ab symposium boo xam ne ab kuréel mu taxaw fi mu ne nii, ñoom dañu sos ne fokk réewu Europe yi ak ñii di Afrique yi xoolaat xaatim yi ngir gën a mën a yombal dem ngeeg dikk gi. Loolu dina mën a xeex lii ñu duppee mbirum immigration clandestine ak tamit gën a yombal nit ñi seen dem ak dikk. Dinañ waxtaan ci loolu. Dinañ wax demit ca Bégal nga xamante ne ma nga nekk ca yoonu ca boor yi Tiwaawan. Ñoom nag fi mu ne nii ak mbégte lañ am, ndaxte depuis 3 at ak léegi amuñu woon ndox. Léegi nag seen forage ba ma nga yemb ba nga fi mu ne nii ak mbégte lañ ci am, ndax jafe-jafe yi nga xamante ne ñu ngi ko doon dund ci at yi ñu génn mi ngi ci seen ginnaaw. Dinañ waxtaan yi tamit lii nga xamante ni mooy di njiitu ki nga xamante ni moo jiite wàllu sport, ci wàllu tàggat yaram. Ministre bu bees bi tabb nañ ko bu yàggul dara, waaye démb teg nañ ko ci place am. Lii ñu duppee passation de service bi amal na ko démb ci digganteem ak ki nga xamante ni moo nekkoon ministre des sports di premier ministre Amadou Ba. Démb lañ doon def li ñu duppee passation de service bi fii ci Ndakaaru. Léegi loolu nag buñ ci yemeek ak li nga xamante ni moo gën a fës ci yéenekaay yi, daal di buur xibaar yi, ñu des tuut ñu ñëw yaatal xibaar yi. Ni ma doon ko doon waxee ci bopp xibaar yi, dinañ dem ca pencum ndaw réew mi, Assemblée nationale, fekk fa Al Assane Ba. Député yi ñi ngi ci ab session ci subaak léegi, ba 10 waxtu ci suba jotee ba léegi ñi ngi ci ab session boo xamante ni dañ leen ca woolu woon ñoom foofu ca Assemblée nationale. Ñu fekk fa suñu ndaw Al Assane Ba. Al Assane, maa ngi lay nuyu.
Mamadou Ndiaye, maa ngi lay fay.
Lan lañ mën a jàpp tey jii ci woo gi ñu woo député yi depuis ci 10 waxtu ci suba bi mu jotee ba léegi ñi ngi ci ab session?
Mooy session unique ordinaire bi ñuy amal at wu jot, bu fekkente ni dafa mel ni rek nga ne rentrée des classes, noonu la amee itam fii ci pencum ndaw réew mi. Jàppale nag tàmbaleegul, 10 waxtu ci suba la ñu oote woon pour ñu tàmbali li nga xamante ni moom mooy liggéey yi, mais ba ni gi nag amul benn liggéey bi nga xamante ni tàmbali na fi. Député yi nag am na ñu teew, ñu takku, ñu ngi ñëw benn par benn. Hémicycle bi commencé na fees. Li nga xamante ni ñoom ñooy ñii fi représenté askan wi fii ci pencum ndaw réew mi. Waaye nag président Assemblée nationale teewagul. Jëwriñ jor wàllum liggéey ak yi ni mel ak dialogue des institutions, mooy ki nga xamante ni Samba Sy, moom itam teew na fi suba ak léegi, mu ngi toog di xaar. Jàppal ni nag liggéey wi jëm ci session unique ordinaire bi dafay mandargal li nga xamante ni moom mooy tàmbali liggéey wi jëm ci at wi ñuy dugg 2023, session 2023 2024 ci Assemblée nationale. Am yu bëri nag yoo xamante ni war na cee xew, ndax dañuy defaraat bureau Assemblée nationale, dañuy amalaat li nga xamante ni moom mooy ñiy jiite commission yi. Bureau Assemblée nationale mën na am coppeeku am ci li nga xamante ni moom mooy groupe parlementaire yi itam coppeeku mu ngi ko ñu ngi ko ciy xaar, ndax xam nga ni contexte politique bi également dafa changé ci diggante bi. Ñu ngi jëm ci jongante paluk njiitu réew mi. Am yu bëri yi nga xamante ni xew na nag, surtout fi ñu koy xaaree, Mamadou Ndiaye, mooy ci wàllu kujje gi nga xamante ni tey jii nag kenn naatablewul ne biir Yewwi Askan Wi am na ay clan yi nga xamante ni mën nañ ko jàppee noonu, entre guillemets, yu formé wu ak taxawaak yu ni mel, ndax ñoom jàppe woon nañ seen bopp benn force politique fii ci Assemblée nationale. Mais xëy na mën na am ay coppite am ci ni nga xamante ni noonu la groupe parlementaire bi nar a tëddee ci côté wàllu également. Groupe parlementaire boobu aussi ñu ngi xaar ay coppite am ci xëy na biir groupe parlementaire également Benno Bokk Yaakaar également ñu ngi xaar li nga xamante ni moom mooy coppite am ci, ndax xam ngeen ni kii nga xamante ni moom moo ko jiite woon Tabb nañ ko def ko jëwriñ ci gouvernement bu bees bi, mooy Omar Youm, moom mi nga xamante ni moom la ñu tabb ministre de la défense. Am na lu bëri nag loo xamante ni Mamadou Ndiaye ñu ngi koy xaar vraiment ci liggéey wi nga xamante ni dana door. Ñu léeg-léeg mun na am mu mouvementé, mun na am également mu ñu jaarale ko ci fii nga xamante ni moom mooy ci dal ba lépp li nga xamante ni moom mooy déggoo la seen biir, muy ci wàllu kujje gi, groupe parlementaire Yewwi Askan Wi, groupe parlementaire Wallu également ak Benno Bokk Yaakaar, ñu amal ko tabb bureau Assemblée nationale bi nga xamante ni moom moo nar a déroulé. Ñu jëm nag ci jongante palub njiitu réew mi, muy ay contexte yoo xamante ni Mamadou Ndiaye jàppale ni moom moo nar a am fii ba nii ñuy amalee li nga xamante ni moom mooy lii di jongante palub njiitu réew mi. Budget bi également daañ ko tàmbali, mooy wàllum saytu budget bi. Yooyu yëpp fii ba weeru décembre, incha allahu rabbi, yooyu yëpp dina am fii comme liggéey ci biir Assemblée nationale, Mamadou Ndiaye.
Jaajëfal nañ la Al Assane Ba mu doon indi ab leeral ci woo gi ñu woo député yi tey jii ci bu 10 waxtu jotee. Ñoom niñ ko déggandoo, commencé gu ñu, tàmbalee gu ñu liggéey bi. Li ci gën a am solo mooy dañuy waxtaanee maanaam ab session ordinaire boo xamante ni ci at mi ñu jëm la, diggante 2023 ak 2024, ak i tamit taxawaayu waajtaayu élection présidentielle yi ñu jëm. Al Assane, jaajëfal nañ la. Ñu wax ci leneen fële ca dem fële ca Ndar, li fa ki nga xamante ni mooy adjoint maire bi di Alioune Diop. Moom nag li mu xamle ne mooy fi mu ne nii ñoom ña nga taxaw temb ngir gën a mën a yeesalaat yenn ci bérébu jàngalekaay yi nga xamante ni ndaw ñi yenn ci béréb yooyu dañoo am ay jafe-jafe foofu ca Ndar. Ñu teewlu kàdduk Alioune Diop di adjoint maire foofu ca Ndar ci micro wu Ousseynou Diop.
Xale yi, on vous exhorte au travail. Jàng dalay yombal ëllëg lépp loo mën a def. Te jàng boobu, rassurer que l'équipe municipale, à sa tête monsieur le maire de Saint-Louis Mansour Faye, da si jox importance bu rëy a rëy rëy, ndax PACASEN bi président Macky Sall indi di jël ay subventions de 400 millions, 300 millions, 500 millions di ko jox communes yi. 2 at yi ñu si am, le maire Mansour Faye tabax na si école boo xam ni dafa màggatoon, ndax école yu bare yu Ndar dañu màggat, muy école Justin Ndiaye. Dafa maasale école bi. Heure bii ñuy wax ak yéen, maasale na waat na ñaari école Pikine, mi ngi ñuy defar. Te incha Allah balaa at bi di door, daanu defaraat yeneen ñaari école yoo xam ne dañuy maasale école bi. Benn bi mooy Sanjiri Koné ba xor ak suñu école bi Soukeyna Konaare, surtout partie bi fayte na li.
Ñu wax ci leneen, mbirum immigration clandestine wala ñu duppee ko migration irrégulière. Mu nekk loo xamante ni fi mu ne nii ab symposium yoo xam ni ñu lëkkaloo ceeg yenn ci fondation yeeg ab kuréel boo xamante ni mi ngi nekk fii ci Sénégal, beneen bi nekk fële ca Luxembourg. Ñoom nag li ñu mbébét mooy waxtaaneek tamit gën a ñaax ñii di waa yenn ci dëkk yi ci Europe ak Afrique, ñu xoolaat nan la ñuy xaatimee ba gën a mën a yombal dem leeg di dem geeg dikk gi. Loolu dina tax ba xeex mbirum gaal geek yi nga xamante ni mooy ndaw ñiy jël géej gi. Ñu teewlu ci ki nga xamante ni mooy Badara Ndiaye, bokk ci kuréel gu ni mel, ci micro Al Assane Ba ak Mouhamed Samb.
Waaw, à mon avis faire mooy waruñu wax nit ne ko nañ la jox liggéey pour nga toog ci dëkk bi doo liggéey, doo dem tukki. Mënul nekk. Am na ñu am liggéey, ñu ngi tukki. Tubaab yi ñoom tamit ñu ngi ñëw suñu dëkk di tukki. Nañu waxtaan ci suñu biir, ku nekk mën a jariñoo li nga xam ne mooy relation yi. Mais fexe rek ba relation yi nekk loo xam ne rek xale yi dañuy dem di wuti ay Nicaragua, lu ñu fa wuti xamuñu sax foofu. Billaay, am na ñoo xam ne xamuñ ko. Donc c'est le droit à la mobilité est un droit. Le droit à une mobilité organisée, c'est aussi un droit. Mais le droit à une équité dans les relations, ñu yemale, ku nekk yemale sa morom, fonkante, comme ça ñu mën a doxalante. Xëy na du ñu yema ñëpp nag, du ñu yemandoo, mais ñu ubbi ay yoon yoo xam ne ku nekk booy wax ak sa morom di nga ko jox cër. Ñu xoolaat nag suñu diggante ak ñu bare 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 bare. Mais coopération suñu diggante ak dëkk yu bari war nañ ko xoolaat. Xool boo ko xoolee ba xam lan lañu, lan mooy principal coopération bi: migration irrégulière. Mais journalistes yi tamit am na benn affaire boo xam ne dañoo bëggoon ngeen dimbali ñu si. Migration clandestine amul, parce que lu irrégulier mën nañ ko régulariser. Nañu fexe rek ba ñun suñu ay njaboot di mën a dem di jàngi, di wutee xam-xam. Ñoom itam ni ñuy ñëwee fi, am na Sénégalais man wax naa leen ko, nee naa leen def leen comme Amérique. Wax naa ko waa Union européenne yi seen kii ci ay réunion au niveau européen. Man leen ci benn débat, man leen ubbi leen def ay visa multiple de 10 ans. Ma ne leen gis nga boo defee visa multiple de 10 ans, am na ñoo xam ne bis bu ñu demee, bu ñu déparé fii dem foofu, bu ñu fa defee 2 weer dañuy daw ñibbisiwaat.
Parce que dañuy xam ne yombul noonu.
Ñu wax ci leneen, dem fële ca Begel, nekk ca boori Tiwaawoon. Ñoom nag 3 at a ngi nii amuñu woon ndox. Léegi nag seen forage bi defal nañ leen ko ba mu yemb. Fi mu ne nii ñu da fare ca boor boobu am mbégte la ñu àndal ci lii nga xamante ne mooy ndox mi dellu si waat ci dëkk ba. Ñu teewlu reportage ki di Cheikh Anta Diop ak Sey Latir.
Dëkk yu bëri askan wi dëkk ci dëkk bi ñu wax Bégal, nekk ci commune Koul, jafe-jafe yu tar lañu doon dundee lu toll ci 3 at a ngi nii. Forage bi paan, pompe bi doxatul, li daan doxal forage bi di gasoil, askan wi nee nañ amuñu ko woon, ba tax ne dañ daan dem dëkk yu bëri di fa rooti ji, fu mel ni Kuré, Xandan, Kër Madoki, Cilu ba Njaxalaan. Soxna Maymuna Njaay mii de nee na jafe-jafe yu metti la ñu nekkoon, waaye tey jii de gis nañ ne waa Aquatech dellusiwaat nañ ba gis nañ ne ndox maa ngi dikkaat.
Waaye léeg-léeg dañuy manqué ndox.
Forage bi doon coupé.
Waaw, léegi waaw day coupé léeg-léeg. Léeg-léeg machine bi day xaw a paan daal. Waaye bu fekkante woon ne forage bi paanu kon du nu wuti ndox. Fi mu ne de moom tubaarkàlla moom ndox de moom fi mu ne tubaarkàlla. Tubaarkàlla xiiwal gi nee na gaañ. Mesere dëkku sëñ Abdou Assis. Jak saa Faas. Fa la ñuy takk sareet yi ak mbaam yi dem di fa duy ay bidon yi ndox.
Loolee tax waa Aquatech indi ay machines yu bees, ay panneaux solaires yoo xamante ne ñoom ñooy doxal forage bi ba forage bi dootul taxawati.
Njëriñu askan wi képp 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 tax nu jóg, mais di rap di fàttali tamit tey jii dafa di solarisation bi, wante si jamono yi weesu def nañ renouvellement réseau bu xaw a dense fii si Bégal. Renouvelé nañ à peu près 2 kilomètres. Danoon créer genre pénurie artificielle.
Maire Kul rafetlu ko lool tey sàkku nag ci askanu Kajoor ñoom ñëpp de ñu dellusiwaat xel yi.
Ndar xëyul sotti benn bis. Te waa Aquatech nag xëy na bi ñuy soog a ñëw moom ñu bari doon nan ñaxtu ñaxtu yi ñaxtu itam ñàkk na xam rek askan wi moom sant dong lañuy def.
Maire Kul di Modou Fall nee na nag jafe-jafe ndox fii ci Kajoor ngir mu teggeeku, dëkk yi waroon ginnaaw Aquatech dañoo war a dellu si waat, ndaxte ñoom rek mën nañoo gérer forage yi.
Ñu jóge ca Kayoor daal di jàll fële ca boori Linguère, dëkk bii di Thiamène Pass Geli Bokar. Ñoom nag ña nga mer ba futt, ndax fi mu ne nii amuñu yoon yu baax, amuñu tamit ndox yi ak li nga xamante ne mooy bérébu fajukaay, yeneen yoo xamante ni ay jafe-jafe yi ñuy dund la. Ñu teewlu ci reportage Mamadou Moustapha Ndiaye ak Sidi Thiam.
Yeewoo ca Géli Bukaar, ñoom dañoo sonn. Ñu ngi sàkku ci nguur gi ñu wutal leen lii di courant, aw yoon yu bàyyeekoo seen dëkk jëm ba Daara Jolof ak ay financement.
Problème courant boo xamante ne jéggi na fii nii, ñu ngi koy seen ay 500 mètres lay toll, mais wàccul si dëkk bi, wàccul si dëkk boo xam ne dafa dëkkaale dëkk bi tudd Bamdi. Jaar na foofu mais jaaru fi, wàccu fi. Xam ne kii ndox am na fi, mais ndox bi génnul dëkk bi. École bi, comme ni ngeen gisee, gis ngeen miir bi, te miir bi nii waa ñi nekk si dëkk bi ñoom ñoo fexe boo am lii bu ñu defar ko. Benn bi tey mooy école bi lu mot 2 at wala 3 at, ñaari salle de classe moo fi nekk, ñaari salle de classe moo fi nekk yoo xamante ne benn jàngalkat moo fay jàngale. Yoon bi tamit ñun dañoo am yoon boo xamante ne day jóge Daara jaar Afe fii nii. Gis nga yoon bi nu mu mel, mi ngeen di ñëw fii amul fii avant ngay dem fii daal da ngay daj lu métti ngay daj.
Faju ca Géli Bukaar mën na ne daanaka munta nekk. Benn case de santé ba fa ne amul ay garab, amul fajkat, ab ambulance waxi nopp.
Suñ case de santé mu ngi fi, amul dara, 32 at fonctionné wut. Bu ñu amee malade dañ koy teg ci saret, saret mbaam. Léeg-léeg mu ak ci saret bi, léeg-léeg mu ak ci yoon bi, léeg-léeg placenta te ñu yóbbu ko ba Daara wala ñu yóbbu ko ba Caame, léeg-léeg sam faatu. Xam nga loolu baaxut. Waaw, léegi nag ñun mu ngi mel ne bokkuñ ci réew mi, sori wuñ Caameen Paas, sori wuñu Daara, sori wuñu Afe, waaye amuñ dara.
Askan wa nag ñoom mer lool, di jatu ne soccet, di xaar politiciens yi nga xam ne dañ fay ñëw ngir battre campagne. Daanaka boycotté élection yi sax dàquñu ko.
Fii ak élection ñu leen xaar, fekk élection ñu ngi ñëw. Suñu doléance yi bu ñu taxawul, benn carte duñ ko sànni, benn carte duñ leen ko sànnil. Képp koo xamante ne liggéeyu ak ñun, ñun dootuñ la votel. Loolu moom na leer.
Ñoom askanu Géli Bukaar ñi ngi yëkkati yooyu kàddu ci benn conférence bu ñu amal at mu ne te seen doom yépp di fa teew.
Ñeneen ñuy dund jafe-jafe yu ni mel, ñoom ña nga ca boor yi Nioro, dëkk bi di Yandulaay, kër Serigne Omar Touré. Ñoom nag jafe-jafe yu ni mel la ñuy dund. Ñoom def nañu ab sitting, maanaam doxu ñaxtu, gën a woo ñi nga xamante ni ñooy nguur gi ñu dimbali leen. Amuñu yoon yu baax, amuñu tamit ndox. Jafe-jafe yi nga xamante ni ñu ngi koy dund, ñu teewlu ci ko ak reportage Ousmane Dem ak Thierno Diallo.
Ñi sol ay t-shirt yu xonk, gànnaayoo ay pancarte, askan yu fekk baax ci yooyu le gox daal di wàcc ci mbedd mi ngir fësal seeni jafe-jafe.
Ñun jigéen ñi kanaa bokkuñ ci askanu Sénégal, ñun jigéen ñi gox bi ci askan wi lañ bokk. Dañoo bëgg a gis suñu bopp.
Nag dañoo bëgg a gis suñu bopp si commune Darou Salaam bi, ndax ñu ne ay askan lañ di dund. Suñ hôpital bi bëgg nañ si maternité comme ñeneen ñi ko hôpital yi maternité ya kii yi amee, hôpital yi amee, bëgg nañ maternité. Xam nañ ay kii fajkat bu góor, waaye bu jigéen lañ amagut. Bëgg nañ ko ñun jigéen ñi, ñu ngi koy sàkku di ko ñaan kilifa yi.
Ñàkkuma courant ak yoon yu baax doon jafe-jafe yu mag ci ñoom.
Ku ci mel ni président Macky Sall waxoon na ko 2012 na fii ak 2025 dëkk yëpp dinañ am courant, te boobu ba léegi ñun ci lëndëm la ñuy nelawee, ci lëndëm la ñuy yeewoo. Kon ñu ngi sàkku ñu jox ñu courant balaa yàgg lool.
Ci yooyu la jafe-jafe ñi mun see lim tamit ñàkkum sage-femme.
Beneen bi mooy santé bi nga xamante ni tey si dundu doomu aadama la bokk. Hôpital bii amuñ lu xam ne mën nañu koo jàllale képp ku feebar ba nekk seen situation yi. Ku nekk xam ne ambulance mooy jàllale nit. Ambulance boobu moom lañ manqué tey, amuñu ko. Kon ñu ngi si xaar état.
Xam nga loolu mu ngi si loolu. Loolu moo tax ku ñu dimbali ci yoon daal ak ku ñu dimbali ci yoon ak courant ak yoon moom bëgg nañ ko. Loolu daal mooy wax ji. Courant daal bëgg nañ ko ak yoon ak jàll mooy maternité bi ngeen yokkal ñu garab, jox ñu ku ñooy fajal waaw.
Ci biir gox yi yomb na lañ ci nemmeeku ay jafe-jafe yu dox ci diggante sàmmkat yeek baykat yi. Li ni mel moo tax ñuy ñaax autorité yi.
Beneen bu si topp, ñii ay baykat lañu, ay baykat lañu, sàmm yi topp di gor seeni doom si àll bi. Dégg nga, bu ñu demee 2 jours, 3, une semaine gën saa bëri, ñu tëj leen, tijji leen, ñu ne jeex na.
Bu ñu sukkandikoo ci askan yi yeewoo ci yile gox, saa yu élection ñëwee, parti au pouvoir def fi gagné. Li ni mel moo tax ñuy sàkku ñoom itamit ñu gëstu leen.
Gox bi di Marina Sarr nekk fële ca boori Mbédiène ca département bu Louga, ñoom daloo nañu ab poste de santé bu yees, waaye des na ci seen mbébét. Ñoom nee nañu bëgg nañu lii di ay ambulance ak leneen yoo xamante ni dinañ ko gën a soxla ca gox boobu. Ñu teewlu leeral geek Thierno Fall.
Poste de santé bu yees bi nga xamee ni si moom la ñu ubbi fii ci Mérina Sarr nekkoon na ab doléance bu yàgg bu nga xamee ni si askan wi fekk baax fii ci dëkk bi yàgg nañ koo jooy.
Ñu tabax ko tabax bu rafet, tabaxal docteur ba fu mu dëkk, def fa matériel boo xam ne nii li ñuy wax dernière génération la, mooy matériel bu bees tàq, def fa la nga xam ne nii lépp lu poste war a am rek am na. Mu manqué nag ab ambulance ak ab sage-femme.
Waaye ba léegi jafe-jafe yi des na, ndax waa dëkk bi bëgg nañ ku leen jàppale ba ñu mën a am ab ambulance.
Donc may ñaan fondation bi, ñaan aussi donateur yëpp ak gouvernement bi, nu ñu mën a def ba dimbali leen ñu am aussi ambulance, ndax loolu bu ñu ko amee dina baax lool. Rawatina femmes yi accouché, des fois ñu toll foo xam ne dafay jar ñu yóbbu ko mu gis gynécologue wala beneen médecin, dafay métti bu fekkee amuñu ambulance bu disponible.
Leneen lu nga xamee ni si kilifay dëkk bi ñu ngi koy sàkk mooy aw yoon wu nga xamee ni dina yombal dem beeg dikk bi fii ci diwaan gi.
Bu gàmmu gi dikkee, ñi fi jëm si yépp bari na ci ñooñ seen oto day yàqu ci yoon wi. Kon sëriñ bi nee na nii ngeen def ba xam ne doom aadama li war a jëkk ci moom mooy mu faju. Ngeen def fi hôpital, def fi école bu toll nii. Fa tabarakallahu, mu ngi leen di tàllal loxo. Fokk bu ay njabootam jégee jógee bëgg a dem, fokk ñu soxla woo yoon yu ñu jaar.
Bërëbu pajukaay bi nag mi ngi ànd ak ab école bu nga xamee ni rek fondation Sonatel moom moo ko tabax fii ci dëkk bi.
Dañoo jàpp ne amal njëriñ askan bi daal moo ñu war a tax a jóg. Te am nañu yaakaar ne infrastructure ñu def fii di ñaax xale yi ñu vraiment def effort yu ñu war a def pour jàng. Suñu génnee fii dem utiwaat xam-xam, mun a dellu si liggéey pour gox bi fii, waaye liggéeyal Sénégal.
Mérina Sarr ab dëkkub diine la bu mag ci commune bu Mbédiène, département bu Louga. Ki ko sancoon di Cheikh Pathé Sarr, nekkoon ab taalibe Cheikh na Cheikh Sadibou.
Ñu jàll ci bët saalumu réew mi. Foofu nag ñoom mi yu mbayum darkase gi, gis nañ ni nguur gi def na ci jéego yu am solo, yëkkati na lu toll ak 32 million yoo xam ne teg nañ ko ci ngir gën a mën a ñoŋal mbayum darkase gi, surtout yi tamit garab yu yi ci gën a ndaw. Kii tamit li ñu soxla ci at mi toll na ci 30,000 tonnes yoo xamante ni def nañ ko ci mbayum darkase gi. Ñu teewlu geek leeral geek ki nga xamante mooy Bakary Konté ak Khali Diémé.
Nguuru Sénégal, gouvernement du Sénégal lañ ñëw pour jéem a déggoo ci nan la ñuy joxe matériel yi suñu béykat ya ñi nga xam ni ñoo yëngatu ci production ba. DRD dalal ñu fi pour jublu ci loolu. Ci lañ nekk di waxtaan ndax ku nekk mën ci jot, mën ci njëriñu, ndax production bi mën a yokku, productivité bi gën a yokku, koom-koom gën a yokku. Li béykat mën a jëriñu rek jëfandiku pour mën a liggéey moo fi nekk. Ay tronçonneuse pour dagg garab yi nga xam ni dañoo xaw a feebar, ay sécateur pour mën a yéeg te nga bañ a daanu, maanaam nga bañ a yéeg garab ga taxaw ci ay escabeau, ay sécateur pour mën a dagg ni mu ko waree, ay greffoir.
Ay brouettes, ay bottes, toll na ci 32 millions. 20 millions yi ñoom c'est pépinière lañ la ñu war a ji pour yokk production Sénégal bi. Ren Sénégal toll na ci 150 000 tonnes ak 50 000 nga xam ni loolu ñu exporté ci port Ziguinchor. Li ñu sumb te ICAS wane na ko fii ba 2035, bëgg nañ suñu production jege 200 000 tonnes. Nan lañ koy defee? Mooy ni nguur gi li mu defagum doyul, mais lu rëy la def, parce que jëlee nañu production ci 32 000 tonnes, yóbbu ko ba ci 100 000 tonnes, ba ren ñu ngi ci 150 000 tonnes. Donc li nguur gi def Côte d'Ivoire, def ko Ghana, def ko Tanzanie, def ko Mozambique, lañ bëgg Sénégal tamit jublu ci.
Ñu dellu si fii ci Ndakaaru. Ku ne xam na ni Mamadou Talla nekkoon fi ministre, bokkul ci gouvernement bu yees bi nga xamante ne tabb nañ ko bërki démb, ki ko jiite di Amadou Ba. Mamadou Talla nag, ñenn ci farandoolom ñoom jàpp nañ ni loolu daanaka jaarul ci yoon wala teguwul ci yoon, ndaxte moom liggéey na bu baax, rawatina ci banlieue bi, mais surtout tamit dafa am taxawaay bu am solo ngir APR gën a ñor. Ñu teewlu ki nga xamante ne mooy Aminata Ba, bokk it tamit ci ñi nga xamante ne ñooy jàppal tànk Mamadou Talla, ci micro wu Abdoulaye Anne.
Ak favorité bu ministre Mamadou Talla am ci département de Kanel, macha Allah, ak victoire yu muy feeñal ci département de Kanel depuis 2012 ba tey, chaque élection bu ñëw, victoire bu set wecc lay tegal Benno Bokk Yaakaar ci kaw taabal bi. Da musul regretter lu muy def, musul def arrière lu muy def ci Benno. Lépp lu ko président digal, moom mu ngi ci. Dañoo bëgg président Macky Sall dëgg ñu, mu dégluñu, mu bañ la dégloo ay xol, mu dégloo ñu xel ak xalaat. Mënuñu liggéey ci département de Kanel liggéey bu set wecc ba ñëw fii dans 12 ans, suñu ministre liggéey ci ministère am yu mu jaar yëpp liggéey bu set wecc, ba des ak élection 3 ou 4 mois, président Macky Sall nommé gouvernement bu bees, jël suñu ministre wàccee ko sans won ñu fu ñuy jaar. Loolu ñun mënuñ ko nangu.
Ñu desandi ci wàllu politique ak mbirum parrainage yi fële ca Kaolack, ak ñi nga xamante ni ñoo fa taxawul ñii di coalition bi Benno Bokk Yaakaar. Ñoom nag seen objectif ñooy daal di dajale lu ëpp 30 000 parrainage ci ay signature. Mu nekk loo xam seen mbébét la. Ñu teewlu ci kamit ki nga xamante ni seen kaddu yëkkati nañ ko ci niñ mën a taxawee ba parrainage yooyu gën a ñoŋ. Ñu teewlu ci kii nga xamante mooy micro wu Ousmane Dem ak Thierno Diallo.
Tey fii ci région Kaolack, la collecte des parrainages, cible yi, foog naa wax nañ ko fii salle bi, mun na évoluer. Li ñu wax fii, c'est le minimum, te yaakaar nañ ni maire bu ne dina parrainer li nga xam ne le maximum ak les responsables. Les partis alliés aussi, ñu leen di remercier. Ñoom tey, le doyen tonton Mapaté moo leen représenté woon. Ñu ngi koy remercier ko. Bu ñu ko remercier, remercier tous les partis alliés yi nga xam ne ñoo fi nekk tey. L'objectif de la région, département Kaolack, waxoon naa ko, 243 000 moo nekk ci li nga xam ne mooy fichier électoral. Kon suñu objectif ci région de Kaolack mooy 95 000, plus de 95 000, c'est le minimum war nañ ko am. Li nga xam ne moom mooy le département de Nioro, on était à 143 000, plus de 143 000 dans le fichier électoral. Kon suñu objectif dans le département de Nioro mooy mun nañu am au minimum 75 000, mais war na ko mun a ëpp. Dans le département de Guinguinéo, on était à 55 000 li nga xam ne moo nekk ci fichier électoral bi, waaye war nañu am cible bi mu ngi nekk le plus de 22 000 parrain war nañ ko collecté. Te xam naa ne département Guinguinéo dinañu collecté lu ëpp loolu, parce que gis nañ ñi nga xam ne ñu mel ni ñoom ay Modou Faye ak le ministre Pape Malick Ndour, li nga xam ne ñoo ngi ko fay def ak les autres maires du département. Kon yaakaar naa ne loolu moom objectifu parrainage bi nga xam ne moom moo nekk dans la région de Kaolack. Xam nañ ne sax dinañ dépassé kii boobu, li nga xam ne mooy objectif boobu. Am na tamit li nga xam ne tey waxtaanee nañ ko, mooy war a ku wax parrainage wax ne remobilisation. Remobilisation mooy demaat sur le terrain, waxaat ak askan bi, wax leen li fi président Macky Sall def. Naam, gis nañu ko, xam nañ ko, waaye ñu gën leen fàttaliwaat ndax ñu mun a élire suñu candidat Amadou Ba au premier tour. Bu fi buñ ko élire, continuité lay doon, ndax continuité président Macky Sall jàmmi Sénégal kese la.
Ñu wax ci wàllu tàggat yaram, ni ma ko doon junjee ci bopp jotaayu xibaar yi, ki nga xamante ni mooy Lat Diop, di njiit lu yees bu tàggat yaram, di nga xamante ni tabb nañ ko bërki démb, teg nañ ko ci place am. Amal nañu pas cérémonie de passation bi démb, ku ko doon def ci digganteem ak ki nga xamante ni moo nekkoon njiitu sport di premier ministre Amadou Ba. Ñoom ñaar nag joxante nañu lenge yi. Kii nga xamante ni moom la ñu tabb lu yees ci bopp tàggat yaramu Sénégal di Lat Diop fas yéene na yeggale liggéey bi comme ni ñu ko waxee ci gouvernement bu yees bi fii ak 6 weer, ak i tamit surtout événement sportif yi nga xamante ni ñooy xaar Sénégal ci kanam, maanaam ci weeru janvier beeg février bi, équipe nationale bu Sénégal fas yéene bokk ci Coupe d'Afrique bi mu jëm ak yeneen i activités sportives yoo xamante ni mi ngi ci kaw table njiit lu yees loolu ci wàllu tàggat yaram di Lat Diop. Ñu wax ci leneen, muy mbir ñi nga xam ne dañuy yëngatu ci wàllu Scrabble. Ñoom nag seen ay jafe-jafe nee nañ foo ko natt yemu fa, ndaxte li ñuy dund jamono ji métti na ci ay jàppandal, waaye ñoom ñu ngi ci nekk di ci wut ay pexe, di xool yi tamit yan yoon la ñu war a mën a jaar. Waaye ñi ngi woo ñi nga xamante ni ñooy nguur gi ñu gën leen mën a bàyyi xel, taxawu ngir ñuy mën a participer ci ay compétition yu mag. Ñu teewlu seen ay kàddu ci micro wu ab Pape Abdoulaye Anne.
Ci état bi muy si autorité yi nga xam ne ñoo dëkk fii Guédiawaye, da leen di wax toujours, da leen di tàllal loxo rek, parce que Scrabble bi mënul demal boppam, ñun mënuñu demal suñu bopp. Autorité yooyu, au delà de ñun Guédiawaye, ñu jàppale ñun suñu club Guédiawaye, jàppale fédération bi. Danoo bëgg autorité yooyu aussi ñu jàppale yeneen club Scrabble, yeneen suñu yeneen club yi nga xam ne ñu ngi si école yi primaire, ñu ngi si lycée yi, ñu ngi université Dakar, ñu ngi université Saint-Louis, ñu ngi si UVS yi, ñu gestu leen, jàppale leen ba nga xam ne Scrabble bii nga xam ne ndey ji seex la, parce que suñu autorité sportive def na li ñu mën, mais suñu autorité locale lañ bëgg ñoom ñu teg seen loxo ak yenn partenaires yi.
Des parties originales, comme on dit, nga xam ne dinañu permettre de nous faire la main fii léegi ñuy dem ci jongante yi nga xam ne dina am en Afrique ak ci àdduna bi yëpp quoi, incha Allah. Ñu nekk et puis gis nañu les résultats yi nga xam ne ñu ngi koy def au niveau international. Compétition yi nga xamee ne ci la ñu jëm mooy benn bu njëkk bi, c'est Master Amédée bi am au mois d'octobre bi, donc du 12 au 15 octobre à Douala. Sénégal dina ci dem, incha Allah. Muy aussi les championnats d'Afrique de Scrabble francophone avril au 3, du 24 avril au 3 mai, incha Allah, à Abidjan.
Ni ma ko doon waxee sànq ci bopp jotaay xibaar yi, ci wàllu tàggat yaram, Lat Diop teg nañ ko place am ak ki nga xamante ni tamit moo fi nekk njiit bu yees ci wàllum élevage, Daouda Dia. Ñoom ci démb lañ doon profité daal di leen tabb ku ci nekk sa place. Ñoom nag njiit yu yees yi, ñoom nee nañ dañ fas yéene wéyal liggéey bi ci weer yi ñu jëm ak it tamit gën a ñoŋal taxaw ci tamit askan wi ci seen bëgg-bëgg. Ñu teewlu kàddu ki nga xamante ni mooy Daouda Dia.
À tous mes collaborateurs du ministère de l'Élevage et des Productions animales.
Mboolem sama collaborateur yu ministère de l'Élevage, dama leen bëggoon a xamal ni lii nga xam ni moom lañ ma sant ma jiite ministère bi, dama ci dëggu te sax kon war a ànd ak yéen ngir ñu gën a dëgëral mbooleem liggéey yi nga xam ne ni moo ñuy xaar. War a rek jàppale it nguur gi ci mbooleem action boo xam ni boobu ak léegi mu ngi koy amal ngir gouvernement bu bees bi nga xam ni moom la ñu taxawal, li ñu ko sant mu mun kaa matal lépp ci njàppandalu premier ministre. Liggéey bi nga xam ne nag moom laa nama amal bokk na ci lépp lu jëm ci mbay mi, ñu gën ko fulal, waaye it ñu yokk te gën a aar li nga xam ne nag moom mooy jur gi.
D'élevage.
Monsieur le Premier ministre, je vous renouvelle.
Monsieur le Premier ministre, dama bëggoon rek delloo la waat njukkal ak liggéey bi nga xam ne nii war nañu ko def ci confiance bi ñu am ci man. Président nommé ma ci loolee, ma kontaan ci lool. Mu nekk mission goo xam ne nag dinaa ci am njàppandalu peuple sénégalais, moo xam supporters yi waaye it bu Comité national olympique bu Sénégal. Xam ngeen it am na ay jongante yu mag yoo xam ne ni ñu ngi koy waajal jëm ci sport bi, bokk na ci Coupe d'Afrique des Nations ba war a am ca Abidjan, waaye it Jeux olympiques de la jeunesse yi nga xam ne ni suñu réew war na ko dalali ci atum 2026, bokk na ci yeneen yoo xam ne kon dinañu def lépp ba liggéey bi nga xam ni moom la ñu ci sant ñu mën kaa def.
De la jeunesse que notre pays aura le privilège d'organiser en 2026.
Voilà, mu nekkoon Daouda Dia di jëwriñ bu yees ci wàllu sàmm gi ak ki nga xamante ni mooy Lat Diop di jëwriñ bu yees ci wàllu tàggat yaram. Di fàttali ni moom premier ministre bi Amadou Ba, ci gouvernement bi ñu génn moo géré woon ñaari ministères yooyu.
Ñu desandi ci wàllu tàggat yaram ak lii nga xamante ne lu yees la, bariwuñu liñ koy gis fii ci Sénégal, di football américain. Kii nag ab Sénégal la, mi ngi tudd Khadim Mbaye. Moom nag mébétam mooy gën a ñaax ndaw ñi ñuy daal di xamalanteeg sport bi di football américain. Moom ci boppam daf ko doon def fële ca Canada. Moom nag mébétam mooy gën la ñaax ndaw ñi ak te tàmbali na ko déjà ci liggéey bi. Mu ñu teewlu ay kàddoom, kii nga xamante ne mooy Khadim Mbaye.
Suñu bëgg-bëgg mooy ñu gën a xamale lii di football américain fii ci biir Sénégal. Fi mu toll nag, ñu ngi recruter ay ndawu Sénégal, di amal ay camp, lépp nag ngir recruter ay Américain ak i Canadien pour ñu samp li nga xam mooy football américain ci biir Sénégal, ñëpp mun kaa nemmeeku.
Que eux ils viennent et en venant voir les entraînements seront en mesure de pouvoir faire des sélections pour les meilleurs talents.
Mu nekkoon Khadim Mbaye, nekkoon joueur li ñu duppee NFL ak kii tamit ak football américain. Bariwul lu ñu koy gis fii ci Sénégal. Ñu jàll ci liy tëj xibaaru digg bëccëg gi ak li ci yéenekaay yi, ki nga xamante ne mooy Serigne Saliou Seck.
Dal leen ak jàmm. Sabassy Faye daanaka fépp ci yéenekaay yi nu xëyandool. L'Observateur ne Sabassy Faye mooy àttekat ba jox dëgg Ousmane Sonko keroog alxames ca tribunal ba nekk ca Ziguinchor. Journal Futurs Médias bi del si ci jaar-jaaram, la taxoon yóbbu ko Koungheul, ba ci seedey mbokkam yu ko jege, lépp journal Rue 15 angle Corniche bi xëy na di ci wax. L'As Quotidien itam waxi Sabassy Faye la xëy di wax, di ñu xibaar ne Union des magistrats du Sénégal génn nañu bataaxal di artu Agence judiciaire de l'État. Vox Populi ne tey laa leen di wax la ko waral, moo di ne keroog tàngoon jër la def ca tribunal ba nekk ca Ziguinchor, ba lépp jeexe ba àttekat ba jox dëgg Ousmane Sonko, ne nan ko jox fiche parrainage am, ndax jàpp ne Direction générale des élections dogal ba nu jël du yoon. Gannaaw ba ca la Agence judiciaire de l'État génne bataaxal dal ci kaw àttekat bi ak na mu àttee. Kuréel gi leen ëmb di Union des magistrats du Sénégal ñoom it artu ne li mu def te déwul ak yoon, ndax ab àttekat bu àttee la mu jàpp ne mooy yoon, boo ca àndul yoon may na la nga defub recours te yam ca. Maître Bamba Cissé bokk ci avocat yi layal Ousmane Sonko ne ci mi mbir jarul woon sax di defi recours. Lii Quotidien ne àtteb Ousmane Sonko bi ca Ziguinchor daal andi na coow ci diggante Union des magistrats du Sénégal ak Agence judiciaire de l'État. Journal L'Info ne clash dëgg moo am seen diggante. Le Quotidien moom duppee ko audience spéciale. Enquête yéenekaay ne bataille la boo xam ne jeexagul. Ndiaga Sylla di ab expert électoral ci biir yéenekaay bi ne ba àtte ba daanoo lan waroon a jox Ousmane Sonko ay fiche am, terewul ne Cour suprême moo yore kàddu gu mujj ga. Journal bi ne bu weesoo mi mbir itam, am na meneen mbir mu ko mën a fa kastal moom Ousmane Sonko, di mbir mi dox ci digganteem ak Mame Mbaye Niang, te avocat yi koy layal yóbbu ko ca kanamu Cour suprême. Walf Quotidien ne Ousmane Sonko daal jege na waaye sori na lool itam élection présidentielle yu atum 2024. Bés bi La Journée, lu ci mën di am daal, atteb keroog ba moom Union des magistrats du Sénégal wàll si na ci. Source a ne keroog atte ba itam ca lan tegoon loxo maire bu Bignona di Bakary Diédhiou, waaye yéenekaay bi nee na moom gendarme yi dañ ko yàgg rëbb, doon xaar bés bu rafet ngir ñu teg ko loxo, ndax jàpp ne dafa bokkoon ci ñi doon may doole ndaw ya ca fitna ya fa amoon ca weeru juin. Weeru février atum 2024 ci la ñuy amal élection présidentielle ci réewum Sénégal. Réew mi Quotidien ne Mahammed Boun Abdallah Dionne candidat la cay doon, waaye kaful. Mbooloo mu takku ba jéggi dayo ñoo ko teeru woon ca benn dëkk ñaari gaar di Thiès. Habib Niang bokk ci ñi koy jàppal tànk di ko 1 million ci ay parrain. Si du Quotidien ne yooyee élection, ñi doon xaar ñu tabb ministre spécial boo xam ne moo koy organiser di leen xaat yi, ndax Macky Sall na woon fa woon. Ay xeltukat ci biir yéenekaay bi ne réew mi ak ministre bu mën di doon mënoo fee organiser élection yu lëndëm, léppay leer. Li leer te wóor moo di Macky Sall tase naak ay député am. L'Observateur ne waxtaan wu yàgg te guddee la mu yab leen ni ñuy yabeb seet dem banaan leen bàyyi leen seen coowoo yi. Amadou Ba mi seen candidat ci taabu ne dina génn bureau yi dugg àll bi. Source a ne waxtaan wa kay waxi parrainage moo ca ëppoon. Les Échos ne député yi fare ci Benno Bokk Yaakaar ñoom ñëpp maase ni ñoo ngi ci gannaaw Amadou Ba, bu weesoo ñett wala ñeent yoo xam ne dañoo nekkul ci réew mi. Yéenekaay bi yokku ca ne ci ubbiteg session ordinaire unique bu Assemblée nationale bi, pëccëxoo dina am ci diggante député yu Pastef ak député yu fare ci Taxawu Sénégal, ndax ñoom ñi ànd ak Ousmane Sonko dañoo bëgg a beddi gaa yi fare Khalifa Babacar Sall, te ñoom it duñ leen ko yombal benn yoon. Tribune yéenekaay ne moo tax mu nar a doon ay waaju nekk jàmmi waay cooloole waa Benno Bokk Yaakaar dong ñoo ca nar a profito. Ñi profitowul benn yoon ci nguur gi fi nekk ñoo di waa département bu Diourbel. Direct News ne moo tax ba 9 ca 12 maire ya fa nekk fas yéene woon gannaaw Benno Bokk Yaakaar. Omar Ba mi président Association des maires du Sénégal, ba mu fa demee, juróom-ñeenti maire ya kenn ñëwul, ndax ne dañ leen a fàtte ci lépp, boolewuñ leen ci lim. Te moonte nag élection yu ñëw biir Diourbel nguur gi dafay lajj, ñoom maire yi ñoo koy lijjanti ca seeni commune, ba tax ñu Dégg fa daal. Waaye lii lépp terewul Jurbel ak i goxam wëy di toltolaan. Ministre Fat Diané ma fa fekk baax, gars yi déglewun ko. Fi mu toll nag, Amadou Ba moo cay uti pexe. Pexe yi Baay Faal ya ca Touba moo di fexe ba lépp lañ fay tere ñu jëfe ko. Libération yéenekaay ne moo tax ba fitna amoon na fa. Lii am ba tey ci géej gi jeexagul. Tribune yéenekaay ne am na geneen gaalug looco guddee xëy ci réewum Sénégal, teere ji ca Tenerife, yeboon 102 doomu aadama yoo xam ne am na juróomi jigéen ak 25 tut tànk. Tànk ak tànk, mbagg ak mbagg la Sénégal ak Cameroun masa def ci football bi. Stade yéenekaay moo ko wax ba noppi yokku ca ne ku jëla goo xam ne yàgg na. Record yéenekaay ne dinañ jongante ca kaan ba, dinañ amal itam jongante xaritoo, waaye fawu Aliou Cissé xool ki muy teg ci flanc droit bi. Lamb yi nu teg ci weeru novembre yépp a neex. Sunu lamb yéenekaay ne Ama Baldé, Modou Lo, Eumeu Sène, Tapha Tine ak Siteu, Lac de Guiers numéro 2 yépp ci weeru novembre la ñuy amee. Waaye journal bi nee na jàkkaarloo bi nar a dox ci diggante Tapha Tine ak Eumeu Sène suba lay amee ci Télévision Futurs Médias.
Serigne Saliou Seck, jërëjëf. Mbokk yi ak téléspectateurs yi, xibaaru digg bëccëg yi buur na. Jaajëfal leen. Rédaction bu Télévision Futurs Médias di leen jox dig daje boor yi 7 waxtu bu tegee 30 minute. Jaajëfal leen, ñu leen ñaanal ñu yendu ak jàmm.